Gis nga yow Masseck, muy yow ak sa mbokki bërëde yépp laay waxal, yéen wahabiste yi. Maanaam gis nga mbir mii ngeen jël def ko ndam yéen. Benn ci yow bokk nga ci bërëde yi ci njëkk def vidéo, ndax yow lii mooy sa jikko. Yow yàkkamti nga lu mel nii am ci yoonu murit ba nga jub. Yow li alxuraan di wax nekkoo ci, ndax man ku mokkalul alxuraan mënul wax lu dugg sama biir bopp bi. Yow yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Boo ko xamoon dëgg, boo ko xamoon dëgg laa wax, te yow doo nii nga doxalee nii doo ko doxalee. Beneen bi si topp mooy bu dee dangaa yaakaar ni comme ni ngeen xëy naan waaw ñun sax ñun ak yéen waruñoo xool nit ki la muy def, ñun ak yéen ci téere yi la. Yéen téere yi ba ngeen ci nekkee ak ñun ba tey da ngeen ci am benn ndam, amoo leen ci benn ndam. Saa su ne li ngeen di bëgg mooy xëy di gën a am. Te li xew nii wàññiwul benn pas-pasu murit, ndax lii mu def nii am na ay kilifa yu ko gën a kawe, sant ay sant yu rëy, tuumaal nañ leen ci, dugal leen ci biir kaso bii. Terewul suñu pas-pas wàññeekuwut, ndax Serigne Touba daf ñuy dëgtal li ñu suñ borom digal. Lu yàlla amut, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko, Serigne Touba du ko am. Serigne Touba daa woote, te bu wootee ku nekk koy wuy si, ku baax dina ñëw, ku bon dina ñëw. Seytaane nag mooy suñu noon, te mooy mës a nekk suñu noon, te doole la ko yàlla may joo xam ni fu mu bëgg a dugg dina fa dugg. Te liggéey Serigne Touba bii moo ko jaaxal, te neewoon na ko dina dugg ci sa, dinaa dugg ci sa njaboot yàq sa liggéey bi. Te yow lii ñu tuumaal, lii dal aas, lu ko raw dal na fi Alpha. Ay soxna yu bokk ci yéen def ay live, audio yi génn ba ci Omar Sall mii toog jor mayor audio bi mën la koo tegal fii, mu wax ñépp dégg, te kenn mësumaa dégg ma teg yooyu, yor ay preuve yu leer ci jëfi Alpha yooyu, te mësuma koo teg fii, parce que loolu du mission bi, loolu du mission bi de. Kon yow balaa ngaa taf aas, tafal Alpha ba noppi. Yaa ngi dégg Pape Mbaye bi mu fi taxawee ne moom mooy góor jigéen bi gën a mag ci Sénégal, ci ahlu sunna wal jamaa la bokk, ngeen dégg ko te gis vidéo bi, kenn ci yéen yeewul yàbb ci. Xam parce que la ngeen yéen ay munaafiqu ngeen. Isa jaakal munaafiquuna xaalu nashhadu innaka la rasulullah, yéen foofu ngeen bokk. Beneen xaaj bi nag la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain. Gis nga seen yi ngeen nekk nii du jàll. Xooli leen leneen luy loolu.
Muy puy puy ci internet bi, muy as mi jonn. Gannaaw ba nag Baye Assane fii ñuy waxee daal ci xabaar yi génn ci wëndeelu, nee nañu testé nañ ko, mais dafa positif, maanaam dafa amee doomu jàngoro boobu, te nee nañu ci Pape Cheikh la ko jëlee.
Cey Baye Assane.
Wax nañu itamit ci yëfee feeñ na ca, mooy dorog bu ñu doon jëfandikoo daal feeñ na ca. Ab téléphone am nag nee nañu tàmbali naa wax, ndax moom avoué na daal yëfi waaw.
Waaw, am na solo son yi bu affaire yi de xaw naa kii waaye xawuta kii.
Maanaam c'est quoi? Xaw naa kii waaye xawuta kii.
Maam xaw naa spécial ci ñenn ñi, mais xawuta spécial. Spécial man bu dee sama côté spécial it quoi.
Non, man comprendre ma li nga wax de.
Maam am na ñum def soog, maam am na ñu si Non, man moom garaawul.
Ah, yow defu la soog?
Man moom comme ñoom damaa xam ne as comme Pape Cheikh Diallo ni mu def jàng, fexe góorgóorlu ba xam lim xam, di ko pratiquer, di ko jox ak Sénégalais yi.
Ci naka?
Comme Kader ni mu def ba toog di wax ak Sénégalais yi, moom it noonu la def sa méthode ba mu bëgg def bay wax ak Sénégalais yi. Kenn ku nekk sa métier nga nekkoon, maam sa bëgg-bëgg. Aha kay, Pape Cheikh dafa góorgóorlu ba mën a animé di wax nit ñiy dégg.
Waaw, mais xam nga foofu dañuy showbiz la, dafa am na yu bari yu baaxoo bokkal. Mais kii fii mu fare, dañu jàpp ni Diggante maanaam?
Non, fii ab diggante la rek. Maanaam dafa dem jàng lii ba xam ko, ab diggante lay dem def kuréel, bu noppee dem na yoonam, tey dem bitim réew ak fu ne lay ne.
Ay ca bismillah.
Fu nekk lay dem di dox ay soxlaam. Maanaam kuréel la goo xam ne njàng lu mu def si boppam la. Li nga jàng nag, ñun le kaay leen ñu jàng, nga ñëw toog jàng, boo noppee nga demaat sa yoon. Loolu am njàng la rek. Mi ngi mel ne ngay dem animé takk casque, wala nga ñëw def sa émission, ñëw toog def sa émission, wax ak Sénégal yi.
Maanaam kon daal métier la yoroon comme nii rek.
Waaw, métier maa doon def noonu rek. Man ni may def nii, toog def émission, bu ma toogee su ma noppee émission dem naa sama yoon, maa ngi ca leneen.
Waaw, mais seen profil yi bokkuñu quand même.
Ah. Lu tax bokkuñ?
Profil yi bokkuñu.
Lu tax bokkuñu?
Waaw, bu rajo ni woon tell nga dégg ci Pape Cheikh wala Kader, du la bett.
Non, xam nga
mais kii as bu rajo ni woon tell yaay sama Sadio Bane.
Non, xam xam nga li problème bi dafa am.
boo ci gisee as
Kii tey ji ma tase woon ak moom, bu ma solee mbaxana ma neexee du ma sumi mbaxana mi, du ma ko sukkal, du ma ko raamal.
Ah kay. Non, mais mën nga simi sa mbaxana war ma ko.
Déedéet, maa ngi moom a yem. As jonn Assane Mesere dafa taamu si xaside yi di si jàngalam sa man maa ngi si jàng li ma si man. Lii dong la. Léegi dafa am koo xam ne
loolu moo tax
Assane waay.
Waaw.
Dëgg
li mu sol yére yi ak col la, njàng mi am njàng la, loolu nag leneen la, bokkut ak leneen li. Tey ji am na ko xamante ni surtout sëñ Bamba la, yow boo tasee woon ak moom da nga sumi sa mbaxana sukk raam nuyu ko, jox ko sa ñaari loxo, jox ko sa addiya, tamit ku wér te mi ngi si kaso bi teñ tuumaal ko lu mel nii.
Ah bon?
Assane Mbacké mi ngi si kaso bi.
Ah, ana kooka?
Mi ngi kaso bi ba léegi Waaw, jamonoy Macky Sall ba léegi.
10 at. Deful 10 at.
Est-ce que atte wuñ ko ba napp ba dóor ko sax? Ñi ngi naan 5 ans lañ ko dóor.
Non, lu ko yàgg na ci kaso bi de.
Yàgg na si kaso bi te lu mel nii lañ ko tuumaal. Kon nag affaire bi nit la, doomu aadama la. Il faut que ñu xam ne mbir mi doomu aadama la, mbir mi du aw sant, mbir mi du dara, maanaam doomu aadama.
Baye Assane mii, man Baye Assane dama jaaxal. Baye Assane Mesere dofut junne jàpp ko rombutul Dakar. Analyse mi ku ko déglu dee leen ko teewlu rek, lu mu wax rek leneen na ngi ci suuf. Waaye wax na dëgg de, du ci sant, du ci col, du ci comportement. Comme ni mu tàggatoo ba nekk bay wax nii ñu koy déglu, kee tàggatu ba mën a nekk chroniqueur, kee tàggu ba mu tàggatu ba mën a nekk ab chroniqueur. Nii la kii bëgg a jàng di tàggatoo ba mën a jàng rek. Du bokk ak jikkoom, du bokk ak bu nekkee ci mbooloo mi di jàng ak bu jógee ba dem ba nekk ci leneen. Non, vraiment Baye Assane doo fut de kii, doo fut junne jàpp ko xoromu na nag, waaye baax na, am na am xel, doo fut de kii.
Ñenn ci murit ñi dama seetlu ba mbirum As John jógee ba léegi dañoo mel ni ñu découragé. Gis naa ci benn xale bu jigéen buy jooy di tëbaka dal di yuuxu. Lenn rek laa bëgg ngeen xam ko, mooy yoonu murit bu doon géej la, As John motu si ñett tokk ndox. Li ma bëgg a wax foofu mooy tàmbale ko ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasulillah mi nga xam ne moo sos yoon wi, amal ci liggéey bu am solo, yaatal ci lislaam, ay nit ñu baree bari jaaree ci yoonu murit tuub dugg ci lislaam, ay mag daan jàng xasida gi, ay nit taxaw ci jeexal ci seen dund ba dellu ci seen borom, terewul yoon wi di dox. Léegi naka la benn jàngkatu xasida defee erreur, def bàkkaar, def naka sudut noonu, ay nit yi mel ni kooku moom moo sos yoon wi wala benn déedéet, wala benn keno la boo xam ne dafa yen woon yoon wi? Yéen a ngi fàtte li ni mel yàgg na ci diine lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am nañu dundoon ak moom, gëm ko, nekk ak moom, amal ci diine ji taxawaay yu am solo, mais seen mujjug dund dañoo murtat. Waxuma la dañoo def bàkkaar, dañoo murtat, génn ci diine lislaam, nekk ay yéefar ba dee ci seen kéefar gi. Terewul lislaam a ngi dox, ña cey dugg ña ngi cey dugg, diine ji di gën a jëm kanam. Te As John balaa nekk murit jullit la. Mbir mi ñañ ci jàpp ñëpp dañuy réclamer ne ay jullit lañ. Balaa ngaa nekk murit kay xanaa da ngay nekk jullit ba noppi. Léegi nag imagine ñañ ci jàpp ñëpp, xaw ma de ca bopp ba mooy tubaab ba kii moom réseau bi, xaw ma lu mu doon, waaye ñañ ca tuddagum ñëpp ñi ci ëpp ay jullit lañ. Waaye léegi te am na fu ñuy réclamer ni fa lañ bokk. Loolu est-ce que tere na l'islam dox? Est-ce que tere na yoon yooyu dox? Indiwaat leen seen xel te bañ a jël seen diine di ko wékk ci ay nit. As John ak ku dul As John bu juumee du tere yoon bi mel na mu war a mel, ña ca nekk di continuer di ci nekk, ñay jàng xasida continuer di jàng xasida. Mais doo leen indiwaat seen xel yi. D'accord, li ko dal metti na, neexul ci xol, rawatina koo xam. Waaye nag lii ab soññee ngeen ci war a jëlee. Ñun ñëpp ku nekk da nga cee war a jëlee ab soññee bu rëy a rëy rëy, te xam ne nëbbatub nit ñi amul solo. Lépp looy def seetale ko sa borom, te xam ne Yàlla mu ngi ñuy gis. Imam Ali da doon wax ne képp ku nekk ci bàkkaar di nekk ci naka sudul noonu, Yàlla di la suturaal, na nga tiit, na nga tiit, nga dellu ginnaaw, te xam ne suturaal googu mu lay suturaal, lim lay waajalal boo ko xamoon di nga gaaw tuub dellu ci sa borom. Moo tax ñun ñëpp nañ jàngee ci mbir mi, gën a rafetal suñu biir ak suñu biti, ba pare sàmmante ak cet ak laab. Lu ci ëpp solo mooy li la nit ñi di tuumaal ak li ñu lay wax la amul solo. Li am solo mooy li nga doon ak li ngay def. Kallaa wala yudannisul mutahhar qawlu zu danasin ma tatahhara, nii la ko Sëriñ Tuubaa waxee. Fekk yaa ngi laab, lépp lu ñu la mën a tuumaal amul solo, nekkal ci sa laab gi rek. Beneen ba ca topp it mooy na ngeen xam ne mbaax du ci ay yére yu rafet wala baat bu neex, alquran ju neex wala ay xasida yu neex, déedéet. Jege ku baax am nañ ci yaakaar de nga baax, waaye jege ku baax taxut a baax. Sëriñ Tuubaa daan na wax ni bariwaan na ku ma jege lool fekk ku ma sori la, waaye tam bari na ku ma sori lool fekk ku ma jege la. Li mu bëgg a jàngale foofu rek mooy loo ko sori sori te nekk ci li suñu borom digle, yaa ko gënal ku ko jege te nekkul ci li suñu borom digle. Kon nii la ko sëñ bi doon jàngalee. Beneen biit am na kilifa ko daan wax ni mu jug jamono yoon bi dina yëlbu ba lépp lu ci bokkutoon génn. Man dama jàpp ni foofu rek la jamono toll. Lépp loo xam ne dañ koy tuumaal ab kilifa ci naka sudut noonu, bés dina ñëw Lépp dina feeñ bañ xam ne kat kilifa gi ci lii la nekkoon, nekkutoon ci lii. Ñii ñoo koy mbubboo waaye ñii ñoo ko dul mbubboo, ñii ñoo ko gëm waaye ñii ñoo ko gëmut, ñii ñoo ko topp waaye ñii ñoo ko topp, ñii ñoo tënku ci njàngaleem waaye ñii ñoo tënkuwul ci njàngaleem. Loolu rek moo tàmbalee feeñ. Pour man ab soññee lañ ci wala jëree ñun ñëpp jëlee ci jàngat, fexe ba lépp lu ñuy def ñu seet ci Yàlla suñu borom si suñu yëngu biir yeeg biti yi, te xam ne Yàlla rek moo doy seere. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.